Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Xoolal na am leneen. Suñu yoon xam nga lan moo am?
Waaw, xawuma suturaam
Non, Adamo, Adamo, xoolal, dañoo bëgg xaw ma Adamo, damaa bëgg nga tëj sa laam te déglu.
Mohamed.
Dina nit da ngay dina nit da ngay dëgg.
Mohamed, waaw.
Mohamed, Mohamed, sama grand frère nga, ma respecté la, nan waxtaan ci respect.
Dafa am loo xam ne Adamo, yow da ngay tàngal xolu nit, da ngay tàngal xolu nit.
Non, may ma rek, may ma ñu waxtaan ci respect rek, ndax dama la Dama la koy wax.
Parce que nit ki nga jàpp nit ki di wax ban feebar la am. Mais yow, attends, yow Adamo, yow nit ñi dañ laaj, yow nit ñi dañoo yow wuy ma, yow nit ñi dañoo laaj ban feebar la Yow nit non wuy ma, maa la gën a respecté, mais li ngay wax nag d'accord wuy ma, dafa am loo xam ne nii Adamo, dafa am loo xam ne du ma ko nangu.
Ba tey yaa ngi wax di yuuxu ma Parce que dama la respecté. Dama ne la nan waxtaan ci respect, Waaw kay, kon jeex na. Kon nan ko waxtaan ci
Man loo doon suma nit, loo doon suma xarit, dafa am loo xam ne du ma ko nangu nit.
Waaw, ma ne nan ko waxtaan ci
Man d'accord ma lu ñu wax sama mag wala sama yaay.
Nan ko waxtaan ci Dama ne nan ko waxtaan ci respect.
D'accord ma ñu koy wax yaay jàmbur, d'accord ma ñu koy wax ay jàmbur. Gis nga, dafa am loo xam ne ni yow da ngaa d'accord ku wax sama wala sa rak ban feebar la am.
Wuy ma. Déggoo li ma la man li ma leen di wax dama koo xam moo tax.
Adamo, waxal wuy ma, waxal luy jariñ nit ñi, waxal lu koy Mais buy wax nit ñi loo xam ne nii bu ëllëgee Mais li ngay wax amul, yow li ngay wax foo ko teg?
Man li may wax dama koo xam. Man li may wax dama koo xam. Man laa wax, man li may wax dama koo xam. Li may wax.
Amina Poté li mu wax, xaw ma ndax dégg ngeen ko wala déggoo leen ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Nee naa Youssou Ndour bu seetee mais a ak mais kilifa yi chèque lañ lay bindal wala ñu boole la ak kenn. Pour man acte de présence moom moo ëpp solo xaalis bi. Acte de présence bi parce que Jibril ci boppam, man jot naa ci ay kii, dégg naa oto yam fa doon indi noonu, ah Serigne Buub audi ya fa doon ñëw ak yooyu, dégg naa dañ ko doon fay ay kii 30 millions, 20 millions, mu jël 5 millions daa di ne TFM ah sponsor bi lii la joxe, mu jël ay 20 millions dugal ci poosam. Kon nag Youssou Ndour mi ngeen bëgg a jël, ngeen jël ko bëgg koo def débat bi déjà comme ñëw na seet si na ko, loolu moo dàq ay milliards. Sénégalais yi bàyyi leen xaalis bi ngeen jël teg ko foo xam ne eggu fa. Ci ay problème parce que yéen sénégalais yi ku leen topp ci joxeel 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 bu yàggee ñu tëj ko ci kaso bi, te fi mu nekk mu ngi fi nekk ay at ba tey. Yaa ngi dégg Cheikh Amar a ngi nii, Amar Amar Mari Amar ak darmanko bi, ah déggatoo kenn waxati Mari Amar parce que xaalis rek ngeen gëm. Dee leen xool ay acte, mais bàyyi leen xaalis bi ngeen di topp chaque jour bu jot di xool xaalis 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 bi ay këyit dañuy dee bàyyi ko fi, dañuy dee bàyyi ko fi. Jibril fa mu tëdd salaire mu ngi continuer di ñëw ba tey, salaire mu ngi continuer di ñëw ba tey. Youssou Ndour bu ko seetsee bu ko joxul xaalis, waa léegi lan la? Acte de présence bi moom moo ëpp xaalis, acte de présence bi moom moo ëpp xaalis 107 yoon. Te pourtant lam fa doon participer mu nekk Krankenversicherung, xaw ma na lañ koy waxee ci français, Krankenkasse bi nga xamante ne ñun ñi di liggéey fii sax Europe dañuy fay suñu Krankenkasse. Yaa ngi dégg, da nga koy fay ndax sa loon buy ñëw sa kii hey salaire nan lañ koy waxee, lettre salaire nu mu tudd, lettre salaire nu mu tudd ci français, loan après nu mu xaw ma na, waaw kay mu ngi noonu, lettre de salaire. Da ngay gis ci suuf ñu defaral la ne la jël nañ ci sa bulletin de paiement, da ngay gis ñu defal la ne la jël nañ ci sa Krankenkasse bi, dañ koy fay automatique. Yaa ngi dégg, sa rente tamit, sa retraite tam da nga koy fay automatique. Yaa ngi dégg, bu fekkee chrétien nga, chrétien yi tamit kat église yi tamit dañuy jël seen 5 euros xaw ma 3 euros automatique. Kon loolu mooy boo feebaree tey nga dem hôpital, sa carte nga yóbbu, mu ngi noonu. Comprendre nga? Comme moom fajoo na IMP xaw ma nu mu tuddul, ah kon man jàpp ma ne kon ne moom dañ koo abandonné parce que salaire am moo ngi ñëw ba tey, salaire am mu ngi ñëw ba tey. Te tamit IPM bi tamit faj na ko, IPM bi tamit faj na ko. Waa léegi kon lan la? Parce que Jibril dégg naa oto yooyu noonu, oto yooyu nga xamante ne Nga xamante ne ñoom Serigne Boub, dégg naa dafa defoon contrat ak ñoom Serigne Boub, dégg naa ñooñu di ko jox ay 20 millions, ay 15 millions. Bu ñëwee jox 5 millions waa TFM, jël yenn 10 millions yi daal di dugal ci poosam. Mais kon bu feebar ñëw na ngeen bëgg a salteel, bu feebar ñëw ngeen bëgg a salteel, parce que fii gisoo kenn kuy ñëw indi ay oto. Yaa ngi dégg sponsor bi dem fay, ñee dem dugal seen poos te laaw du ci am dara. Loolu amul fenn, parce que DJ Box da doon indi ay sponsor, moom mu di ci am, télé bi di ci am. Parce que xanaa nit dofe woo noonu nga dem lijjanti say sponsor ba pare nga jox ko waa télé bi, ñoom ñu fayeeku, yow nga toog ngay xaar 100 000 francs wala 150 000. Wax bu dofee nopp ya koy dégg war a wér. Kon nag génn leen ci yii nii ngeen nekk, ngeen bëgg a taqal Youssou Ndour, bëgg a jël affaire bi jiiñ ko Youssou Ndour, mel ni Youssou Ndour moom moo ko teg feebar bi, mel ni Youssou Ndour moom moo ko teg feebar bi. Amina Poté nee na leen yaayam nee na moom dëgg a neex Yàlla salaire bi mu ngi doon ñëw, te IPM bi tamit faj nañ ko, te waa tamit télé ba tam dajale nañ seen 5000 francs yooyu moom lañ am. Parce que kuy jooy mënta nax kuy jooy. Bàyyi leen xeeb ndimbalu nit. Nit du xeeb ndimbalu nit. Dërëm sax bu ko ay nit dajalee mu nekk benn 100 000 francs ñu jox ko nit, da nga leen loolu da nga koy gërëmee nit, nga di ko sant. Nit kenn du ko xeebal. Ñooñu noonu nekk TFM, Kaliphone dama la dégg nga ne ñooñu noonu nekk TFM ku nekk 5000 lañ joxe, te tey bu ñu waroon a voyager génne 5000 francs, 500 000. Ma ne la yow moom tam Kaliphone, yow boo yoree ay millions yaag sa famille yéen a koy lekk. Tey boo yoree yow tey say millions di nga jël nga offrir sa jabar voyage. Kon ñoom tamit la ñuy def maanaam teral seen bopp, loolu ñoom la engagé. 5000 francs boobu noonu ñu am moom lañ am te moom lañ yéene Jibril. Kon nag kii tamit maire bi tam warta xeeb 150 000 kese laa wax, mu di ko dongal, mu di ko dongal. Sénégalais il faut ngeen reconnaissance. Dërëm sax bu la ko nit mayee santel Yàlla. Man de wute naa ak yéen, parce que man butéelu boisson sax man dama ciy téye nit. Butéelu boisson bu 200 francs, barke Seydina Mouhamed, man dama ciy téye nit ba abadan. Bàyyi leen suul jëf. Nit da ngay reconnaissant. Nit ki lu mu la may ci alalam, même bu dee dërëm sax nee ko jaa jëf. Nit kenn du ko xeebal, même bu dee milliardaire bu yëkkatee 1000 francs may la, loolu la am, loolu la am. Man feebaru Jibril bi, merci beaucoup King. King maa ngi lay nuyu, sama Gambien bi borom Belgique. Xam naa ne Youssou Ndour de sonn na moom te ñaaw yaay. Waa léegi ñëw seet si ko rek laa wax, da ko war a jox njëgu banaana. Njëgu banaana du force, acte de présence bi moom moo njëkk ak moo gën a am importance. Mooy ñëw seet si nit ki, ñëw naa est-ce que yaa ngi tane. Mais sénégalais moo bëgg xaalis, bëgg xaalis ba fépp xaalis la ñuy xool. Nit sax day am xew nga ndawtal ko 5000 mu xeeb ko. Lan moo tax mu ndawtal ma 5000 bi? Mais 5000 la am, 5000 la am, 5000 la am. Dëgg du romb nopp. Parce que yow Kaliphone, yow sa xaalis boobu noonu yow nga yor, yow yaa koy lekk yaag sa njaboot, yaa koy lekk yaag sa njaboot. Man mii li ma yor maag sama njaboot a koy lekk. Kuy jooy mënta nax kuy jooy. Balaa ngaa dimbali keneen fekk yow nga stable ba pare. Kon man nag li ma yor duma ko denc ba pare may yàqloo nit ñi seen alal. Wala kon man ma génne man li ma yor yëpp. Su ma génnee li ma yor nag ba jeexal, bu ko bu su boobaa mën naa wax nit ñi teg leen pression. Waaye man ma jël li ma yor denc ko ba pare naan nit ki nag alalam na ci def nii ak nii. Li ma waxoon démb laay wax tey, nit ki moo moom alalam. Nit ki alalam moo ko moom, lu ko saf la ciy def, lu ko saf la ciy def. Parce que fii Sénégal ku ñu gërëmul lekk xam leen ne kooku nandite la. Képp koo xam ne rek gërëmuñ ko, ñu koy waxal ay dafa nay ak du joxe, e kookoŋ ci yoon bu baax bi. Mais fii ku ñu gërëm tey naan daa tabe moo raw lii. Ana Babacar Lo, ana Babacar Lo, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Babacar Lo dem na ba mujj gi kalandoo sax moom la doon dawal. Babacar Lo, Babacar Lo ju foo tourné waykat yi di ko way. Keroog ba muy génne papaya naay bee di génne matériel yi di ko jaay, waa salle de vente yi ñëw, ku ci yemoon sa yaram daw na. Souffrir ba ni ko Yàlla jëlee mu dee. Ana Cheikh Amar mu ngi nee feebar toog. Dangaa déggate benn waykat way Cheikh Amar, déggoo kenn way ko, déggatoo kenn way ko. Ana Kole Fay siraay sa yaay, daawoo dégg ku génne kaset te newul ko Kole Fay siraay sa yaay. Nit ñi bàyyi leen xool seen intérêt.
Comme Youssou Ndour joxu leen, mosoo leen a lekk ci alalam, comme yu mësta ñëw rek kon nekkul ku baax. Man soxlaalu ma Youssou Ndour dara, parce que man li may jariñ man maa koy liggéeyal sama bopp. Sama location bi xaaruma ci kenn. Awa Balde anamu? Ana Awa Balde, ana Cheikh Kanté? Ku ne ñëpp a fi jaar. Tey am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci ay souci. Ah, ana tey jii Papana PDG mi, problème yi mu am yépp sénégalais yeeg ko teg, ay waykat ko ko teg ak ay influenceuse, fii 10 millions, fii 20 millions, fii kii kasar kasaree ba nit ki nekk ci souci ba jël la mu yor daw ak njabootam. Youssou Ndour nag loolu du ko dal parce que booy Medina la. Youssou Ndour dalee na comprendre parce que Youssou Ndour super wàcce ko fi, Njaga Njaay wàcce ko fi, digg Medina la juddoo di naan di te plein. Ana tey Aline Petit Mbaye, tey mu ngi noonu, moo nga Paris, génn Sénégal carrément parce que yéen ku leen topp ah du jóg ci police, du jóg ci tribunal. Koo dégg ñu naan man, ku ma dégg ñu naan baax na, loxo bi gaaw na, man dama koy tiital. Ana Laat Jóob mi, Laat Jóob mi dégg naa da lay nuyoo sax, daal lay nuyoo 2 millions. Tey anamu, moo ngi ci kaso bi. Moo géet mi nga xamante ne da ngeen ko fay jëloon na làmp yi tàkk, tey anamu? Seen intérêt rek. Dee leen ànd ak nit ñi te Yàlla tax. Dee leen ànd ak nit ñi te Yàlla tax. Ànd ak nit ki te Yàlla tax nag am na de, mais nag dafa jafe. Man bu dee damaa nar a ànd ak nit ndax intérêt, man de un, man bëgguma sax man ku ma may. Ku ma may nag ma jël demee barki Seydina Muhammad, su ma nit mayee damay gêné wu. Man tàmmuma man ñu may may ba man suñ ma mayee affaire bi choc lay doon ci man. Parce que sama bopp bi dama cee def lépp lu ma war a am, man maa ko war a amal sama bopp. New ma nag ku ma may du ma jël de, mais ku ma may affaire bi damay jëlee kaw parce que man tàmmuma, aw ma habitude man ñu may may. Ah, mais dëkk boo xam ne boo du joxe xaalis ñu commencé dangaa nay, amaloo ni njëriñ nangam sàngam. Dama ne la Jibril, ana ay mbokkam? Ay mbokkam bu ñu amul ñaar dërëm boo xamante ne war nañ ko koo jox, yaayam fii la ko yëkkati di ko sang ba loxo bi simmee ko. Yaayam moo doon yëkkati di tëral. Loolu laa dégg ñu wax ko fii nii ci live bi, ñu ne yaayam moo doon yëkkati di tëral. Ana ay mbokkam? Ay mbokkam bu ñu amul ñaar dërëm yoo xamante ne mënoon nañoo ñëw jàpp ci tëral bi, mënoon nañoo ñëw jàpp ci tëral bi. Fi mu toll nag moom instant bi kër Jibril day fees dell parce que internet yi dugg nañ ci, live yi dugg nañ ci, Mati vu la ñuy bëgg. Ku nekk di nga ñëw bëgg caméra yi tàq, bëgg ñu ne diw dem na fa ak diw jaar na fa, parce que Sénégal moom moo bindoowe noonu. Moom moo bindoowe noonu, Mati vu, il faut caméra yi tàkk pour ñu daal di lay mën a jox. Bu caméra yi tàkkul kenn du la jox. Fi mu toll nii nag ah Jibril këram day fees dell parce que dañuy bëgg ñuy lim diw kat dem na fa, diw dem na fa, añandoo na ak moom, diw dem na fa. Wuyul kii naan amee amoo leen yërmande. Ñàkk yërmande ak logique c'est diamétralement, xaw ma nu ñu koy waxee, man teemaa bàyyi français, c'est diamétralement opposé, xaw ma opposé. Waaw, yaa ngi dégg. Comme man tey jii musuma lekkal Youssou Ndour, Youssou Ndour joxuma rek ma bëgg koo taxé avare. Youssou Ndour waaw rimu sa ngi noonu. Youssou Ndour yàgg nañ koo waxal nay ci dëkk bi de, mais Youssou Ndour du ngaaka, booy Medina la. Te Youssou Ndour wàccoo na nag ak yéen de, parce que mënoon naa tukki yàgg wala mu abandonné, mais li mu am lépp Sénégal la ko indi. Même bu wiññeekoo lekkaat sax, ah même bu wiññeekoo lekkaat sénégalais yi sax dagan na, parce que bi mu ñëwee Sénégal la indi. Dafa ñëw investir, dafa ñëw ubbi télé, jël ay employé. Am na ñoo xam ne sarab ndeyam amaluñ ko Sénégal, amaluñu Sénégal benn importance. Nga ubbi sa benn petite société, jël fa deux personnes sax, barki Seydina Mohamed yaa ngi participer ci koom-koomu réew mi. Mais yooyu yëpp duma dégg ngeen koy wax, yooyu yëpp duma dégg ngeen koy wax. Duma dégg ngeen di wax li mu investir, duma dégg ngeen di wax TFM ñaata nit a fay liggéeyee, ak beneen firma bi nga xam ne ci côté Diamniadio bi la ko ubbi, boobu ñaata plus de 1000 et quelques personnes. Yooyu yëpp duma dégg ngeen koy wax. Te pourtant mënoon naa am investir feneen. Ah yéen feebaru Jibril bi daal, yéen daal gisoo leen ci kenn, yéen daal Youssou Ndour rek yéen.
Ah, xaaral ma jël Major Ndiaye. Man problème bi loolu la. Feebar bi li muy metti metti, yéen gisoo leen ci kenn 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 kenn. Yéen Youssou Ndour rek yéen ngeen gis yéen ci feebar bi. Te Jibril am xoolal, am ay mbokk, am ay mbokk, mbokkam yi seetaan ndeyam ji mu ko yëkkati di teg ba meer bi loxo ba damm, ba meer ba loxo ba damm. Te mbokkam yee waroon na ñëw tubaari kàlla bu sukkee sombee ñu sombi, sukkee yëkkatee mu yëkkati. Ah, man de man moom damaa jommi. Sénégal de xam naa ne moom neex na.
Rox. Ziar nañ leen. Yéen si jàmm bu baax. Waaw, ñu ngi yéen si jàmm bu baax.
Waaw Major, dégguma la woon, damaa wàññi woon volume bi waaw.
Dëgg la waaw. Léegi affaire bi li nga wax yëpp dëgg la. Mais xam nga tey ma jox la benn exemple li tax xale yi di dal ci ñaar Youssou Ndour, Youssou Ndour.
Waaw.
Te bëgg démb am na ko tudd, am na tudd de caatu Rox ci sa tur.
Waaw.
Moo ne yow ba nga fa duggee da nga jënd ay affaire maye ko fa parce que sa tur la ko defee, parce que Rox bu mu ci tudd moo la neex, tuddee sa bopp caatu Rox, bokk ci sa tim Rox. Yow chaque fois fii da nga naan da ngay def dekk nekk jekk nit yi nga ne ko ku bokkul tim Rox doo ma la yëgal parce que buñ may cotti cottee doo la ma défendre. Dëgg la wala fen?
Dëgg la.
Parce que nit ñi foofu tey Jibril tey bu demoon ci côté mel ne Bougane di ko ñaan dañ naan lu tax demul ci Youssou Ndour, bu demoon ci beneen teel nit di ko ñaan dañ naan ko lu tax demul ci teleem ba muy liggéeyee. Nit ñi bu ñu waxee foofu la ñuy waxee, mais Youssou Ndour forcé wuñ ko ci dara. Mais feebar dégg naa ñu ne jël nañ ko faj nañ ko, mais aar moo neen lu ko dal jarul wax parce que bu ko xool photo jib démb ak tey xam ne kii feebar na. Su ne yaayam nangam sax da ci liggéey, yaayam bu defee ket bi bu defee man maa ko forcé ket bi, yow xam nga ci dara, maa la njëkk a wane dañuy defal kii ket.
Dëgg la.
Parce que bañ ko njëkkee defal ket bi ñooñu téye xaalis bi, moom dane kon buñ ko ketalaata nañ ko bàyyee mu dana ma laissez-moi mourir ici comme une chien, loolu ma bindal. Ma ne ko duñu la seetaan, Sénégalais dañ leen a jàppale incha allah ba nga faju ba wér génn si. Mais dafa am feebar fu muy toll foo xalaat fi ngay njëkk a xalaat mooy fa nga doon liggéey, parce que Youssou Ndour boo gisee ñëpp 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 xelam dem ci foofu milliardaire la, parce que nit booy liggéey ak yow sa xaj sa yow boo ko yoree tey xaj bu yomb lu kaa di fooyee foofu tey boo gisu xaj bi weeru Yàlla nga wëree xaj bi def annonce taf ci mbedd yi ne sama xaj dafa réer, di nga ci proposé sa xaalis nekk koo gis naa la may benn 500 euros benn wala benn 300 euros pour xaj bi gaaw a feeñ. Yàgg ko romb ci mbedd yi nga nekk foofu noonu. Nit ñi foofu la ñuy waxee parce que dañu waroon ba feebar bi bu fekkee wérul ñu topp ko topp ko topp ko ba mu wér, foofu la ñuy waxee, mais pas ay faj na ay na ko faj na ko nangam, non non, moom xaalisam TFM ñoo ma xaalis tey barke mardi taale bu génn tey di nga fi gis ay jaxal 100 000 francs, jaxal 200 000, jaxal 300 000 ci ñu doon teg ñu doon ko di 5 000 francs pour mu faju. Tey noonu nit ñi li ñuy xaar mooy nañ ko jël en charge normal faj ko. Feebar bu doon Sénégal lay faju du fa tëdd 2 ans franc 2 ans 2 ans di faju mënta wér. Kon nag feebar du feebaru Sénégal bu ñu mën a faj, dafa war a génn faju ji. Ñaari aj boo ko tëddee Sénégal bu wéroo kon xam ne feebaru Sénégal mënuñu koo faj.
Dëgg la.
Foofu la ñuy waxee ñun. Am na nag, am na sa nopp nag am na ko ci jiit ndax yow xamee wuñ leen nii de, population bi xamee wuñ leen nii. Faal.
Non non.
Xamee wuñ leen nii faal.
Non, yow mii, yow man su ma xamee feebaru Jibril, yow mii yow yaa tax yow Major Ndiaye, parce que yow yaa njëkk a jël sa alal daal di koy wéef Jibi, yow yaa doon def chaque semaine loo am nga yóbbante ko.
Voilà, mi ngi noonu, waaw. Ba ma ko yóbbalee Abdou ndeysaan dana ma Dëgg la, ba ma ko yóbbalee Abdou Dakar Buzz dana ma barke Serigne Touba, mu ne ma sama yaay laa bëggoon def plaisir mais buñ teg reportage bi barke Alxuraan.
Non non, c'est que xam nga lan moo tax Major du lool de, gis nga affaire Jibi bii dafee da ci man dama ciy gis rancune, dama ciy gis haine, dama ciy gis ñoo xam ne dañ ciy profité waale bëgg a lancer waale ay message.
Dañ ciy pëtaxul mais
Waa kay.
Am na ñoo xam dañ ciy pëtaxlu, am na ñoo xam dañ ciy pëtaxlu mais yaay
Non, ñi ngi naan ma Rox on ne reconnaît pas. Man c'est que xam nga tamit nañ waxante dëgg, dëgg du romb noonu. C'est que yéen
waxu ci cadre Jibril, cadre ñeneen ñi pëtaxlu.
Non, C'est que xam nga man ci ban cadre laay wax Major Ndiaye fii man des fois damay liggéey ba sama tànk yi du ma ko mën a teg ci suuf. Kon nit ku liggéey xaalisam xëy na nag boo liggéeyul sa xaalis wala yow peut-être da ngay toog xaalis bi di jóge ci air bi di ñëw, peut-être doo xalaatee comme man ni ma xalaatee, mais liggéey sa xaalis dafa metti.
Liggéey sa xaalis ba boo tegee sa tànk yi mu mel ni sa man des fois damay yeewu dox sax duma ko mën.
Comprendre naa fi ngay waxee, comprendre.
Loolu laa lay expliquer nag, moo tax nag ma ne la nit ki xaalisam moom moo ko liggéey, am na droit kay mu daal di ciy def kay laa wax lu ko neex.
Jibril ci njabootu Youssou la bokk, parce que comme ki ngay liggéeyal rek chaque jour ci sa njaboot la bokk. Parce que boo dégg naa léegi ñu naan affaire oto naan gis oto bu contrat mënoo indi contrat ci télé ba am ci 50%, peut être ay 40%, ay 20% nga télé bi mooy jël plus lu ëpp. Ñun xam nañ contrat télé demee Sénégal, boo fa amee contrat nga ubbi sponsor bu ñëwee soo fayee télé bi mooy jël plus, dina jël 60 wala 80%, ay 100 ay 20% nga ci am ak yooyu, sa salaire doog a dikk.
Ok.
Ñu xam nañ télé di demee.
Dëgg la, mu ngi noonu kon.
Laa boron boo xam suñu
Maa ngi jéggalu sànq damaa coupé live bi ndax coow li laa doon bañ te yow moom dama la rus.
Mohamed, waaw, suñu grand boobu.
Waaw, Mouhamed, maa ngi jéggalu ci ni ma coupé live.
Li tax ma yéeg mooy di jégalu bépp ñëpp, képp ñëpp, képp ku fi nekkoon daal maa lay jégalu ci ni ma waxee, di baalu àq ñi fi nekkoon ñëpp moo tax ma yéeg. Bu fekkee ne am naa benn baat boo xam ne wax naa ko te muy lu dépassé wu, maa ngi ciy jégalu ñi fi nekk ñëpp ak ñu doon seetaan, parce que dama jàpp ne rek tey yaay dafa foor, jàpp ne mag dafa foor, rakk dafa foor, te gis nga nit dafa am loo xam ne lu ñun sénégalais lu ñu xam muy sutura. Mais Adamo, c'est vrai que sama rakk la, mais dama dul d'accord ci moom mu jàpp di c'est-à-dire gis nga ñàkk suturaal doomu aadama, ñun dañ ko war a bàyyi. C'est-à-dire nit ki feebaram intéressé wuñu, ndax lan la am intéressé wu ma. Xam nga lan moo ma intéressé? Ma dugg ci live fu Rox, dégg muy wax nañ ko dimbali, ma jël as tuut li ma am ma wéev ñaanal ko Yàlla mu taneeg jàmm. Man loolu laa ci am, mais lan moo ko dal, lan la am intéressé wu ma. Man loolu mooy loolu laa bëgg wax. C'est-à-dire tamit bu ñu jëlee yaayam, ñi jël feebaru waa ji jël teg fee mu tëb tudd yaayam, yaayam moo tax mu déedéet, soxlawuñu yaayam ndax moo def lii wala moo def laa. Ñun li ñu soxla rek mooy dimbale waa ji. Loolu moo taxoon daal ma yéeg. Youssou Ndour tamit yaakaar moo tax ñun ñëpp di wax. Xam naa peut-être yaakaar la nit wax nañ dëgg tamit, Youssou Ndour li mu am ak luñ am lu ñàkk ñun xamuñ ko, waaye nit ñi peut-être dañoo am yaakaar ne rek Youssou Ndour war na ko mën a dimbali plus que li mu ko dimbali woon. Donc dañ koy ñaan rek Youssou Ndour moom tamit, bu fekkee ne gis nañ ne ministre de la santé ci seen live yi tax na ba mu yëg ko ba def ci affaire, donc loolu dañ la ci sant yow, sant ci Kali ci li ngeen def ba tax mu yëg ko. Man yow yaa tax ma yëg ko. Donc nag kenn ku nekk daal li nga am nga sotti ko, ñi ñaanal ko Yàlla def mu tane jàmm ci barke Seydina Mohamed. Youssou Ndour bu fekkee ne tamit am na lu mu ci mën a yokk mu yokk ko ci, ndax tamit dafa am benn am lu am solo loo wax ma mujjee foofu. Mooy gis nga sànq yaa ngi tudd ñu bari, muy umu provocation anamu, Cheikh Kanté anamu, Cheikh Amar anamu, Aline Petit Mbaye anamu, moo gat moo get bi ñuy wax anamu, Lat Diop moom anamu, Ndey Astu ak moom ñuy wax anamu, Yatasaay bi ñuy wax anamu, Malick Gakou anamu. Donc nag gis nga fii nit ñi nañuy xamante chaque jour, kenn ku nekk la nga am yow yaa ko xam, la nekk sa poche yow yaa ko xam. Donc dañuy dimbalante rek. Youssou Ndour dañ koy ñaan rek comme li ñu ñaan ñu ñëpp rek, ñu dimbali ko kii feebar. Yàlla mi nga xam ne moo mën a jox nit mu mën a jug jox ko wér, Yàlla na ko Yàlla jox wér mu jug, ñu ba ñu mën a suturlante feebaram, soxlu ñu xam lan moo ko dal. Loolu moo taxoon ma yéeg rek di jégalu ñu fi nekk ñëpp. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf Mouhamed.
Macha Allah. Am na solo Rox, noo def?
Waaw, laa baroon, maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm.
Naa la fay nuyu tam tim commentaire, nuyu sama sister tim Rox, Major Ndiaye, nuyu naa la mon frère, di nuyu aussi.
Nuyu naa la laa baroon, ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar ma sœur. Man xam nga lan moo ma metti? Le fait que ñu naan nanu yàbbi Youssou Ndour ak nañ teg ne Youssou Ndour, ñun Youssou Ndour amuñoo ak moom règlement de compte, parce que Youssou Ndour ak peuple sénégalais vice versa la. Youssou Ndour day tëgg soirée, ñun ñoo fay dem. Youssou Ndour bu génnee sedd, ñun ñoo koy jënd. Youssou Ndour bu dee tëgg arena, ñun ñoo fay dem. Kon kan moo bañ Youssou Ndour? Ñun bañ ñu Youssou Ndour. Kon nañu bàyyi, nañu teg fee Youssou Ndour. Xam nga lan moo tax ñu woo Youssou Ndour? Yaakaar la, yuuxu fa nga ko yaakaare. Parce que buñ nee Youssou Ndour, du Youssou Ndour moo tax ñuy wax, parce que boîte bi moo tax ñuy wax, parce que boîte bu nee TFM, Youssou Ndour moo ko moom. Xale bu góor bi fa la nekk di liggéey des années et des années. Tey tëdd na feebar lu toll ci 3 atu Yàlla. Dem nañ fa, demuñu fa, moom moo toog ne carrément gisu leen kenn seet siwu ko. Xëy dafa nekk ci ay délire, ndax boo feebaree ba nekk ci yenn tempérament yi dootoo xam li ngay wax. Ñun xamuñ, Yàlla rek moo xam. Waaye ci li mu wax lañ mën a sukkandiku. Ça ne veut pas dire que dañ naan TFM moo ko faj wala TFM faju ko, TFM moo ko war a faj et force la. Léegi nañ TFM faj na ko benn yoon, faj na ko ñaari yoon. Lan la ñuy wax ci ordonnance bi mooy ki nga xamante ne nii moom mooy Djibril Dieye, li koy faj 5 millions te Sénégal du ko faj, nañ ko génne. Loolu noonu kenn kuy liggéeyee TFM rek mënoon a taxaw def ket boobu, war woon sax yegg ci réseaux sociaux yi. Te moom boo déggee sax moom mosu woon bëgg affaire réseaux sociaux, dañ carrément bu ma kenn yóbbu ci réseaux sociaux parce que bëgguma loolu. Ba faj jotee TFM fajoon nañ ma, la ca topp nag mu wax ko loolu, xëy na ci délirém ak yaram bu tàng bi la nekk. Mais nañu bàyyi bu wax amee ñu jël suñuy wax di ko yaale yaale di ko yóbbu foo xamante ne nii yeggu fa. Ñaareel ba yaayam su ko neexee mu lekk ndeyu xaalisam parce que moo jur doomam, te aussi yaay moo ko doon taxaw, maa ngi digal moo ko doon taxaw ba mbaggam damm ci daanu damm ci magum jëm. Ay mbokkam alañu, ay mbokkam ñu nga fi gisuñu ay mbokkam, loolu suñu yoon nekku ci, concerné wuñu. Lan moo ñu concerné mooy Djibril Dieye mu wér ci jàmm, faju ci jàmm, lii mooy wax ji. Mais bu kenn ñëw di ko soroxo soroxo di ci wax loo xamante ne nii bokku ceeg ay li moo ko dal, xoolal feebar bu ko mënti dal sunu yoon nekku ci. Li ñu bëgg mooy Djibril Dieye nañ ko dimbal te Yàlla tax mu faju. Gis nga lii nag gàcce la, gàcce la, parce que nit yàgg na nekk ci boîte. TFM mooy télé boo xamante ne nii man contre ma leen de, man aw ma benn télé bu may contre ak benn rajo bu may contre, mais dafa am loo xamante ne nii ñoom foofu la ñu mëne, mooy da nga fay nekk feebar ba dee ñu defal la une semaine boo xamante ne nii mooy hommage à ki dee, ñoom noonu lañ lay defal. Te am na ko ki wax, am na ko wax léegi, maanaam boo feebaree li nga xamante ne moo lay faj mënuñu ko génne, mën nañ la kettal 5000 ak 2000, mais boo deewee kenn ku nekk di nga indi enveloppe boo xamante ne la cay nekk ëpp na 200 000. Loolu moo war a jug ci dëkk bi, loolu moo war a jeex ci dëkk bi. Lii mooy wax ji, ku ko waxu tamit di nga wax leneen. Ñun nag encore une fois am na dara lu ñu contre Youssou Ndour, muy Youssou Ndour muy Wally Seck, kenn ku nekk sa xaalis yaa ko moom, ba nga koy ñàkk kenn fekkewu ko. Mais ba Youssou Ndour di way jamono càppaa culi yaay culi dem nag, ñu ngi fi woon di ko fekkee, di jël suñu alal di ko ci def, fu mu tëgg ñu dem wuyu ko, fu mu woote ñu dem wuyu ko. Youssou jaral nu jooy, Youssou jaral ñu ren kon ñu toog ba tey ji di bañ Youssou Ndour parce que amuñu dara lu ñu bañ ci moom. Youssou au contraire noonu war a def ci biir xolam parce que ñu mu mel ñun ñoo ko def. Bu dee compter ay milliards am tey wala ay millions am, ñun ñi ñu la koy sante ñun population parce que ñu doon jënd ay seedem. Li may wax ñaareel ba, xam naa damay dagg fii, mais dinañ ñëw ci thème boo xamante ne nii xale bu xaaral, xale bu góor bi nga xamante ne daa fekk jabari papaam ca école ba mu jamante ko paaka pare daw. Loolu tamit beneen kaala maa ko ci pëtëxal, dinañ ci dellu siwaat.
Su mën naa cee sànni sama kàddu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ni sànq waxoon naa ko, Amina Poté mentionné na ko. Xam nga Youssou Ndour dafa taxawee benn position boo xam ne ñun sénégalais yi ñun ñëpp ñoo ko baatal. Baatal bi mooy lan? Mooy tey waxoon naa leen sànq, ma ne leen mënul yëkkati xaalisam rek jox ko noonu. Amina Poté yéeg na léegi mu leeral, mu ne société bi à part charge bi nga xam ne moom li ñuy dagg ci salaire am pour bu feebaree ñu koy faj. Xam nga soo amee, soo feebaree ñu lay faj, am na du charge bi yëpp lay jël. Nee na yeneen charge yi ñoom ñu ngi ko ciy jàppale. Wax ji kay mooy moom mi ñuy dimbali, ñoom waruñu woon génnaat di teg ci table naan kii jàppale na ko wala kii jàppale, parce que gor kenn du ko weer. Sànq wax naa leen ma ne fii ñu bëri ñu ngi leen di génnee di leen wane, suñu paree faj bi du am njariñ parce que ay gor lañu. Munoon nañ ko defal ndànk, ketal ko ba ci suuf, après bu ñuy kaas ñu kaas. Lii nag jàngat bi ma ciy jàngat mooy kenn ku ne na defaraat toogaayam, kenn ku ne lu liggéeyee na bàyyi xel ne bisa ngi ñëw, tëlee ngi ñëw, te boo tëlee kenn du la ci fekk. Donc bàyyil xel ci sa li ngay liggéey, nga am loo xam danga koy denc pour tële. Lii ngeen di wax nag naan sénégalais société TFM munul faj nangam kii la mën, ñun su ñun la njëkkee. Da ngay gis nit ku feebar ci biir fameem, ordonnance kenn du ko jënd, te bu deewee nag yi taxaw, jaxal yi taxaw, ceeb yi taxaw, diwlin yi taxaw. Kon ñun sénégalais yi ñoo war a changer suñu jikko, ñun ñoo war a xoolaat suñu defaraay toogaay, defaraat suñu toogaay. Kenn ku ne la mu am ñu yéene ko ko. Instant bii moom mii lii ñu koy waxal ni moom soxlawu ko parce que suturaam xaaweeku na. Munoon nañu bàyyi ba mu faju ba pare, après suñu paree ku ñuy wax naan ko joxoñ ko baaraam, joxoñ ko baaraam. Youssou Ndour mënul tëb tëb jox ko xaalisam parce que ñun sénégalais yi baatal nañ ko ba pare. Baatal nañ ko ba pare, ku mu fi fay mu jénn àdduna nga ne Youssou Ndour moo ko way. Tey bu ko joxee xaalisam mu jénn àdduna ñu ne Youssou Ndour, mais ñi muy liggéey, ñi nga xam ne ñoo yor ay xaalisam, ñoo nekk ci suufam mu yor leen, ñooñu ñu ngi ciy def li ñuy war a def. Donc liy wax ji mooy nañu am sutura. Sénégalais xamul woon dimbali nit di ko wane ci télé wala di ko filmer. Nit ki mën nga ko dimbali, wax turam, wax li muy def ba pare joxe kañot, nit ñëpp joxeel ko. Man dama bëgg méthode bii ngeen jël ngeen teg ko ci suuf, bàyyi ñi ngeen di filmer, ay gor lañu. Gor kenn du ko weer, boo ko weeree loo ko joxe du ko jariñ parce que du ko fekki. Maa ngi jéggalu.
Safadi, ma am lu ma la leer rek ba balaa keneen di jël. Sénégal dañu nekk Sénégal boo xamante ne luñ tegul seen bët duñu dimbale waate.
Allo Rox.
Waaw, grand Seyni, waaw.
Waaw, maa bëggoon ba kii rek deux cadres rek. Sànq maa ngi dégg nga expliqué.
Seeni seen.
Ok, namu naa la.
Sama ex jëkkër, sama ex
Après nga yónnee ma sa numéro, dégg nga?
Yow dimbali ma, doo
Waaw, yónnee ma ko rek après, baal xuloo bi nañ yónnee ma ko après.
Waa, dinaa la ko yónnee, waa baax na.
Dama bëggoon rek ñu am benn taxawaay bu ñu taxaw, ñun ñëpp ñu bokk xam ni kenn ñaanu Yàlla feebar, kenn ñaanu Yàlla ñu lay defal ay ket ak di la demandeel, mais loo xamante ni suñu borom bu ko bindee sa jë, bind na ko sa jë. Kenn ku nekk sa conscience am nga ko, maanaam tey kenn ku nekk ñoom nekk ci boîte ba mu nekkoon di liggéey ak ñoom, ñoom xam nañ la leen ca waroon, ndaxam def nañ ko ci, ndaxam defuñu ko ci. Loolu seen conscience ñoom dañ ci xam nañ ca war a taxawee. Li ci ëpp solo mooy ñeen ñi nga xamante yéen a ngi live, muy ñëpp nag, ku nekk sa côté yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan di def ay dajale, di woote, di wax bonne volonté yi. Yaakaar naa tey autorité yëpp jot nañ ci, ku nekk jot na ci pour mën ko ñëw taxaw. Ñoom ñi nga xam ñoo ko war taxaw bu ñu ko mënee nañ ko def. Ñeneen ñi nga xam seen 1000 francs, seen 100 lañ ci def, seen 10 000 ak whatever luñ ci mën ci def, ñu ñaanal leen. Xam nga li am solo mooy bu situation yi taxaw ni bu ñuy jël di ut kun blame, kun point finger, diw mi, diw mi, diw mi, loolu day gën a indi ay wax yu sew, ay yàqu-yàqu, ay wax yoo xam ne samay toogaat après nga rëccu naan su ma yëgoon du ma wax lii. Donc l'essentiel bi mooy nañu fexe ñun kenn ku ci nekk, comme li ko ndaw si léegi waxee, nga xool yow lan intime conviction sa diggante sa travail, bu sa mbokk feebar lan nga ci def yow, nan nga xoolee sa bopp, ndaxam yor nga xaalis muy feebar nga koy xool, ndaxam yaa ngi def loolu. Mais xam nga ñëw ci live blame nit, wax nit chaque jour dañ koy def à chaque fois, suñu jikko la ñun sénégalais. Mais xool suñu bopp, ndaxam ñun est-ce que ñun suñu bopp, suñu biir mbokk, suñu biir famille, ñu ngi taxawee ni ñu war a taxawee. Kenn ku nekk boo jëlee seetu bi rek di nga mën a wax tey si tey, maanaam nekkul que ni damay défendre TFM wala damay défendre beneen boîte, mais ni kii wax sax ci moment bi ngay liggéey feebar Yàllaa ko yor, mais nga sóoraale lu bari, parce que milieu showbiz moo nekk milieu boo xamante ni bëri na cat, bëri na làmmiñ, bëri na ay defante, bëri na ay defante. Donc boo ci nekkee lu bëree lu bëri mën na dal sa kaw. Yàlla nag mooy muccal doomu aadama, ndax ñun ñii di wax ñi tamit kenn muccul ci yooyu. Mais maanaam dañuy wax ne ku nekk sa avenir nga jéem a góorgóorlu ba nga xamante ne nii di nga ñaan Yàlla bis boo feebaree nga mën a góorgóorlu faj sa bopp. Bu fekkee mënoo faj sa bopp tamit, nga ñaan Yàlla, Yàlla boole ak ay nit yoo xamante ni dinañ la mën a fajal. Mais kenn soxalul nga feebar ñu lay partager, di la wane fu nekk, ñu doy fay taf sa photo comme li kii wax. Boo génnee wér sax, après dignité bi nga war a am, ndax boo xoolee cas dal na Abdou Karim Gueye, après bi mu amee patriote, man maa ngi ci patriote, mais après man yenn patriote man la pourquoi ngeen dal ci kawam, pourquoi ngeen kii di ko fàttali li ngeen ko defaloon ci feebar bi, faj bi ngeen ko faj sax du koy rëccu sometimes, ndax dignité doomu aadama moom mel noonu. C'est-à-dire il faut que ñu bañ ñu moytu di pointer nit ñi fi nga quoi, maanaam ku nekk naan non diw moo waroon def li, diw moo waroon def li, loolu day mel da ngay jug pour yàq. Na leen fexe ñaanal ko mu wér, te kenn ku nekk la nga am sa 1000 francs, sa 100 nga sànni ko ci, te Yàlla rek tax nag, ndax nit ñaa ngi def te Yàlla rek tax. Su ko defee bu wéree ci jàmm ak salaam, alhamdulilah, après ñu move on. Mais yéen li ngeen def nii rek mooy l'essentiel bi, ngeen génn ci live ci wax ci keneen ak keneen live ci, bu ko defee ñu ko war a jot jot ko, après ñu jéem ko jàppale comme sénégalais la. Boo tey ñun ñëpp ñu jéem a ñaan Yàlla di mu bañ dalaat keneen daal. Loolu laa ci bëggoon wax.
Ah, am na maanaa sama chéri bi, waaw.
Même ma siif tuuti.
Salaam salaam, mën naa ñëw Rox?
Allo Rox.
Ana la ana bëgg si wala tim Rox su tim waa.
Bàyyil ma siif tuuti Rox.
Dama ci bëggoon sànni Waa.
Bàyyil ma siif tuuti Anna. Anna, may ma ma siif tuuti.
Waa, demal demal, y a pas de souci.
Merci, c'est gentil Anna. Excuse-moi. Nuyu naa leen yéen ñëpp, ziar leen laa baxoon yéen ñëpp, nuyu naa leen Rox. Dama lay rejoindre si li nga wax. Gis nga lépp lu ñu gis ci àddina nañ ko jëkke si sunu ay famille. Sànq wax nga point bu essentiel boo xamante ne ñu ngi topp feebaru Jibril, Yàlla na ko Yàlla dimbali tanel ko, ndax ku feebar tane rek la soxla, jàmm ak salaam ak tane. Mais nañuy rebondir tuuti si suñu passé, parce que ñun dañu tàmm bu ñuy liggéey duñu faale suñu mbokk, duñu faale suñu ay xarit, duñu faale suñu entourage. Dañuy toog ba nekk ci situation duñu gis kenn. Tey jii am na ñoo xamante ne tey soo leen dékkoon micro danaa laan carrément bi may liggéey gisuma ko. Exemple laa jox de manière générale, de manière générale lay waxee. Jibril, Yàlla na ko Yàlla dimbali mu tane, mais tey yaayam moom kese la am ci doom bu góor. Comme xam nga lu bon bon yaayam am na ay doomu ndey, lu bon bon Jibril am na ay doomu baay, on ne sait jamais, papam, ay mbokk papam, ainsi de suite. Ñooñu ana ñu tey ba yaayam war a jël responsabilité di yëkki di tëral? C'est parce que je sais pas, exemple la, xëj na moox yaayam ñoo doon dund liñ doon dund, parce que nañ waxante dëgg, am na feebar yu metti yoo xamante ne bu duggee si ket rek am na fenn fu ñu faayee, te fi ñu faayee nañ koy faral di nangu, fi ñu fayee nañ koy faral di nangu. Quant à Youssou Ndour moo ko war a faj, waru ko faj, loolu c'est pas une obligation, parce que même bu fa doon liggéeyee ñoom ay contrat la ñuy am, des fois ay prestation la ñuy am. Tey da ngay liggéey, suba doo liggéey, ay contrat yoo xamante ne c'est pas trop ça.
Contrat verbal yi toujours da nga koy dégg. Léegi imaginel tey ji bu fekkente ne TFM ñoo ko war a faj, ñoom ñu koy faj en douce, ñan leen ñëpp bëgg alarmé wu sa Youssou Ndour, ñëpp bëgg alarmé wu, te tout le temps nit ki mu ngi def loo xamante ne c'est visible, te kenn du si wax, kenn du si taxaw, kenn du si def dara. Yow tey kenn ku feebar, il faut nga génne contre wala wax loo xamante ne du neex nit ki. Kooku ñuy ketal tey am na lu ko naqadi torop, mu wax ko mu ñàkk ko wax, am na lu ko naqadi torop. Moo tax tout le temps bu ngeen di liggéey, mu neex mu naqadi, dee leen jàppale ñi leen proche, parce que télé day am, télé day am, te à tout moment mën na am. Te bu amee, ñaanal Yàlla am ku la jege, ku la mën a jàppale. Tey jii munoon na feebar ba tane, ma Sàmba du ko yëg, ma Demba du ko yëg, ndax ay nit a ngi fiy feebar de, ay nit a ngi fiy feebar di tane si sutura Yàlla, parce que Yàlla mooy faj, Yàlla mooy faj. Médecin yi tanel la, Yàlla fajal la boppam. Donc nañuy ñaan, macha Allah rabbi, bu ñu feebaree Yàlla di ñu suturaal, di ñu teg loxo. Au nom du team nag, de la part de Rox, ñun ñii def nañ fa envoi, ñun def nañ fa envoi pour jàppale ko comme ñëpp, macha Allah.
Waaw waaw, parce que Major mi moom moo tax ñu yëg ko bërki démb bi ma ci laay fee fii.
Waaw, ñun moom man de def naa au nom du groupe, wax dëgg fa neex Yàlla, et
Ñëpp wéev nañ, ñu bari wéev nañ moom, wax dëgg
Waaw,
au nom du
Yàlla
Rox, dama
de
tim bi moom ñëw
bëgg fa ñu
Rox, merci
nañu ak doole.
mentionné numéro am buñ ko mënee tag, buñ ko mënee épinglé numéro am ku ñuy seetaan
Rox.
Salaam salaam.
live buñ ci bëggee boole
Ah Anna, même tuuti rek, damay wàcc quoi, damay dem nii quoi, s'il te plaît. D'abord Rox, merci beaucoup.
Waa garaawul, vas-y, amul problème.
Maa ngi lay voilà, maa ngi leen di jaajëfal, di la nuyu, di nuyu ñëpp.
Ana ci kër gi nga bokk. Ak ñu ngi lay nuyu.
Voilà, sister la baronne, maa ngi lay nuyu aussi, di ziar ñëpp quoi. Man nag lenn rek moo tax ma dugg Rox. Voilà, maa la raw, sister. Lenn nag moo tax ma dugg quoi, mooy kii ki ñuy wax nii, man dama ko xam, dafa nekk sama nit, nekk sama xarit, mu nekk koo xam ne dama ko xam dem ba avant tey di ñëw. Bon, lépp lu may wax du question si moom lu ma dégg wala luñ ma nettali, dama ko gis. Nekk na nit koo xamante ne gisuma ku ko gën a responsable Jibril, gisuma ku ko gën a correct, gisuma ku ko gën a jullite, gisuma ku ko gën a màndu, gisuma ku ko gën a ragal Yàlla. Parce que nag à la fin sama bàmmeel man maa fay tëddal sama bopp, kenn du ma fa tëddal, te dëgg moom la suñu borom bëgg. Te bu ñuy wax rek nañu wax dëgg te Yàlla képp tax. Man waxuma pour Youssou Ndour nu ma jëlee teg ma si taleem, waxuma pour Ndiaga Ndour nu ma jëlee def dugal ma TFM, non, ça m'intéresse pas, parce que dëgg laay wax. Nekk na nit koo xamante ne ñu bëri ñu ngi naan ay mbokkam nangam nangam nii, Jibril lu mu am yaayam moo ko lekk d'abord ak ay mbokkam. Loolu man maa ko wax te dama ko xam, ndax man mii di wax ak yow si nee na laa xaritox moom mooy yóbbu sama waajur màkk mu téye ma si loolu. Bon, kooku ku fonk waajur la, ku bëgg waajur la. Bu doon keneen daf lay wax ne du la téye si loolu, parce que gis na ne màkk ni mu mel ak waajur, ma def ko si loolu mu téye ma. Depuis boobu di ma encouragé ba tey fu ma yegg tey, mën naa wax ne moom loxoom mu ngi si. Mu nekk nit koo xamante ne bëggul kenn ku ko xamal dara. Jibril ba muy liggéey, kan moom mus a génne dégg ko nga ne Jibril moo soxla un franc? Déedéet.
Moo nekk ma fi jàppante woon ak maam moom la, moom moo yéegoon di wax naan ñun ay doom yu ñuul kukk la ñu am ak ñun ñu ngi Angleterre ak ñu ngi kii ak ñu ngi kaa. Man de xaw ma man looy def man sama laay wax dëgg Yàlla yonent bi dangaa foog ne xàmmeewu ma la. Moo nekk Mimi Seydi moomu fii kenn histoire fi. Waaw kay, fii opinion la, moo tax man mi man maa la bundang ci suuf. Fii du ngeen ñëw ci laay fu jàmbur yi di yàq. Fii ku nekk da ngay ñëw nga wax li nga xamante ne moom nga xalaat.
Gaaw sax.
Merci Mimi. Kuy kooku? Kooku noonu Mimi la. Waaye la moo tax nit ñi naan merci Mimi, kan mooy Mimi?
Rox.
Xam nga man tamit man dañ may niroo léegi Vénus. Man des fois dañ naan ma xanaa Youssou Ndour moom mooy sa papa, parce que nee nañ man dama niroog doomu Youssou Ndour yi. Madame Mbaye maa ngi lay niru, man dañ may niroo léegi ñoom.
Kon Rox Ndour.
Ñëwal kii Mazor Ndiaye ñëwal.
Kon Rox Ndour.
Mazor Ndiaye ñëwal.
Kon Ndeye Daba Ndour.
Gën a sérieuse ba Seydina Mohamed.
Roxu.
Ñëwal kii waa.
Mais Rox, ah Rox, xam nga fan laay waxee instant.
Rox ñi dañoo yabaate de. Sànq ba tey ñu ngi may saaga ci commentaire yi, waaye man saaga benn bu ñëw benn dellu. Man maa ëpp yërmande Sénégal. Fan yii yëpp maa ngi jël sama xaalis di
Rox,
Non, kan moo la saaga?
ko dugal ci ket yuñ koy defal. Am naa droit wax
Rox léegi
Yow kenn du la saaga.
li ma xam, expliquer li ma xam.
xale yaa ngi gaañ Rox Ndour.
Live bi sama xaawus la. Saay bu ma bëggee dugg damay dugg.
Laay yow ci kër gi nga bokk nii.
Bu fekkee li may wax neexu leen, ngeen bañ a dégg. Loolu rek laa doon apporter.
Non, bu leen faale, yow yaa ngi nii, yow fee ngay liggéeyee nga fee
Rox.
IPRES laa nekk di liggéey, xam charge social, xam samay droit, xam samay devoir, di lire, di gëstu.
IPRES ngay liggéeyee.
Lu ma wax am naa fu ma ko teg, waxantuwuma.
Moom père li mu wax am na fu mu ko teg ba aana mii.
Voilà.
Ndax Ana foo lay liggéey
Voilà. Maa ëpp yërmande ndax man dama goitre di traité wu 2016 ba tey maa ngi traité wu, sama entreprise jël ma en charge. Bu dul woon loolu day metti, ndax ku ne xam na ne analyse goitre dafa metti te dafa cher. Maa ngi ciy faj sama bopp, ji ci dimbali samay mbokku goitrien. Ku ma dem fekk clinique ba mu toog, mu leer ma ne loolu nga am, mu leer ma ne yow doo mën a jënd garab yi, dama naan la boo buggee jëlal sama numéro nga woo ma téléphone, man dinaa la jëlal garab yi sama tur man, parce que traitement boobu laa nekk di def. Mais ñii dañoo réew ba dof, waaye nag buñ ma xamoon duñ ma saaga, ndax maa gën a réew Sénégal. Waaye live rox du ma fi déconné, du ma fi def dara, ndax yow sama rakk nga, sama rakk nga, man maa la bëggal sama bopp.
Ana, bàyyi mu sedd, yow borom baax nga. Xam nañu xam nga ku nekk ak fi ngay leer rox xam instant bi débat fa laa bëgg ñu indi ko de ah. Dañ ko indi si jàppale malade bi comme ni Amina wax léegi, ñu jàppale ko, ñu génn ci détail Youssou Ndour dafa war na dafa war a def instant nañ jàppale ci malade bi, ñu joxe numéro bi nga wax ak ni di sénégalais ku ci am sa 10 dërëm, sa 100 franc nga dugal, ñu jàppale malade, ñu génn ci
xamante ne bu dee critiqué kenn dàqu leen ko, waaye wàllu
voilà, ñu génn foofu parce que man yaay Jibril ci boppam sax ndeysaan nee na ma instant bi lépp luñ ko mën a jox rek da koy dindi yóbbu ko ci banque, dafa ubbi compte, dañ ko ubbil compte. Léegi bu paree day wax sénégalais yëpp ñaata la récolté. Man wax na ma lii, ma ne ko très bien mère, mu ne ma su ma paree naa wax sénégalais yëpp ñaata lañ dugal, incha allah. Moo toog wax ko, man ko pour beneen malade, man ko pour mu xam li ñu dugal.
loolu ca jaru ko. Xoolal li muy denc noonu.
Non, xam rek Day
Xaaral Major, li muy denc noonu, na ko jël yóbbu ko clinique bu baax, yóbbu ko
Waaw, loolu wax nañ ci man ak moom, loolu wax naa ci man ak moom. Am na médecin bu fa ñëw démb.
lu ñëw rek na dem yóbbu ko mu entré parce que téye bi nii di denc.
Am na am na am na am na démb médecin bu fa ñëw, am na médecin bu fa ñëw ba ma ne ko aussi na xool, parce que moom sa instant bi xamuñu, amuñu papier boo xam ne war nañ bindal leen ko pour ñu war a génn dem faju ji. Yooyu yëpp ci lañ nekk di moo tax bu ñuy am nañ ay information yoo xamante ne man daf may jaaxal, man yu ma amoon, man miy dégg ak teg maire bi digganteeg Jibril. Man nee naa ko ba démb dama mujj wax Bijou Ndiaye, moo wax Bijou Ndiaye nekk ci préparation émission bu doon def, ma ne ko soo fa jógee ngir Yàlla demal ma ko ñoom Jibril wala nga woote fa nga xool maire bi ban médecin moo ko mën a bindal kayit pour mu dem ambassade ñu may ko visa, ndax malade tëb tëb rek dem te amul visa. Wax naa loolu Bijou Ndiaye ma kon suma préfet naa lijjanti affaire boobu moom ñaatam. Ma ne ko, mu ne ma moom dafa yaakaar ne Maroc lay faju ba mu def na ko cinq, ma ko mënta dem Maroc, Europe la war a dem, parce que Jibril ci boobu moo ne moom Europe la bëgg a dem pour faju ji, parce que Sénégal faj nañ ko seen
Kaay nag ma wax la nag Major, bu fekkee Europe bi day yéex kay di jël temps te moo jàpp Maroc bi kay, bu fekkee kay dafa gis kay Maroc bi kay mu gën a gaaw.
Bijou moo yaakaar loolu, parce que loolu yëpp après dinaa ci wax ak maire Bijou Ndiaye, moo wax loolu ne ma Maroc la yaakaar lay faj.
Gars yi
Mais gis nga Sénégal, xam nga Sénégal aussi duñ mënta faj tamit, mooy dëkk naa tamit mooy loolu. Sénégal mën nañ faj de jox c'est en Afrique, en Maroc tamit Afrique la rek.
Ok.
Sénégal dañu médecin yi mën a faj ñoo fa nekk, Sénégal ñu mën faj ñoo fa nekk. Mais suñ demee mënuñu rek, nañu xool Europe bi. Yow moom yaa yow ma xam nga li nekk ci Europe, yaa ngi noonu Europe nga nekk, yem nga hôpital Europe, yaa ngi liggéey ci hôpital, yaa ngi liggéey hôpital. Xam nga faj bañ mën a am bokkut ak Afrique. Te naar yi boo xeesul, boo nekkul naar, faj ba du demee noonu.
Non.
Tubaab rek moo mën a moo am, tubaab rek moo am ci yërmande ci malade bu ñuul, mais xam nga li ci naar kenn du la ko expliqué.
Waa Maroc dañoo mën a faj de, Major Ndiaye, marocain yi dañoo
Sénégal tamit noonu lañ mënee faj. Sénégal hôpital yi fi nekk dañu mën a faj, mais suñ demee mënuñ ci dara rek, 2 at ñu koy faj mu mel nii rek, nañ ko génne Europe moo gën. Visa malade yàggul, vite fait la rek, bu ko médecin bi bindee dañuy xool ne kii urgence la, kii bind ci suuf naan visa day yàgg. Visa mën na bañ a yàgg, bu nga bindee, bu médecin bi xoolee, bu ko médecin bi bindee ne kii war na génn, vite fait dañ koy génne rek may ko visa. Ndeysaan dem sax yaay mu ne ma kii est-ce que bu ñu ko bindeelee bu mu waree dem sax dina mën a toog ci avion yi pour dem. Yaay sax war na ma lii. Jibril ku ko gisul, ku ko gisul wala mu wax ak yow, yërmaane ba nga am doo ko war a am, parce que ñi koy dégg wala ñi wax ak moom téléphone xam nañu bu baax li muy yëg yaramam jamono ji. Barke Sëñ Tuubaa dafa sonn sonn trop trop sax, sonn trop la def, sonn trop trop. Moo tax dama ne instant bi ñun nañ laayante biir, ñu am ci moom yërmande, yërmande yëpp yokk ci moom. Bu ko defee au moins sax buy dégg li ñun suñu yërmande ñuy wax ci moom fii di wax ci moom sax, ah peut-être dina am benn soulagement ci këram. Moo gën ñuy jàpp fii di jàpp fii, bu ñu jëlee yëpp rek. Ñu am yërmande ci moom.
Waaye tamit Major Ndiaye, xaaral Major, dama ne waaye tamit ñi bëgg a jël affaire bi bëgg koo tourner tamit ci Youssou Ndour, bëgg a laay fa.
Waaw, ñooñu peut-être gis nga ñooñu. Gis nga Sénégal Sénégal Rox Sénégal lañ nekk.
Nañ ko arrêté tamit nag Major Ndiaye
Yow fàtte nga Sénégal, yaa ngi ni chaque jour nga wax fi lu baax, heure ba fexe lu baax ñu jël sa wax détourné ko def ko neneen. Yow loolu xam nga ci dara. Kon boo loolu kenn bu doon keneen na koy wax, man mën naa ko wax ne yow xam nga ci dara.
Non, man li ma gis nii, non, man li ma gis
nga wax chaque jour nga wax nii jël wax bi defee ko neneen.
Comprendre nga? Du coup yow loolu sax yow waroo ci tax nekk di ñun nañ jël affaire boo xamante ne juste rek ñun nañ ko dimbale mu faju yi, ñun loolu la ñuy wax instant bii nii.
Waa, mais tamit xam nga nit ñi tamit ñu ngi koy dimbali, mais moom tamit Jibi dangay wax yaa bi tamit mu jéem a waa kii nii doo boole kan la, ah Olga la.
Olga la de.
Dangay wax tamit yaay Jibril moom tamit mu calmer tam affaire yi.
Mais dégg nañ instant, dégg nañ foofu laay ba ñu delluwaat.
Waa bu ko mënee calmer.
Instant yi dégg nañ bu baax instant yi comme.
Allo, xaaral Major, yaa ngi may déglu? Xaaral may ma tuuti ma ñëw ma expliquer la li ma la bëgg a expliquer.
Maa lay déglu baax, maa lay déglu.
Dama ne yaayam waxal ak moom ne ko moom tamit mu calmer affaire yi, amul dara lu mu fi expliquer, comprendre nga? Amul dara loo xamante ne da koy expliquer, parce que gis nga live kat yi man ak sama moroom ñoo gis nga fii koo fi woo tamit wax day samp live fam, xam na ne bu tuddee Jibril jamono ji mu am visibilité, dañ ciy ñëw commencé wax, commencé cee boole yoo xamante ne bokk ci mu comprendre nga? Na ñëw calmer wax ji, wax wax bu rafet mu jeex benn yoon te mu jéem a faj doomam, parce que sénégalais yi seetaanuñ ko ah. Parce que di defe naa ne Jibi yow ba ngay yéeg fii sa live nga di ko ketal koppar.com mu am 12 000 francs, may ree naan la ay waay sénégalais yi néeg nañ de. Loolu kañ la? Bërkaati démb la.
Yàgg na. Waaw, boobu point bu ñëwagul.
Man mii su ma ko laay fale yow mii yow yaa tax, parce que xuuge xuugee mbokkam. Yaa ngi dégg bi nga ñëwee ne ma sama xarit la lii ak lii nii da koo dal, maa ngi samp live, damaa bàyyi li ma doon def yéeg ca live ba dooleel la. Bi ma xëyee tam damaa taalaat ndax damaa gis mu am 12 000 francs.
Dëgg la, waaw, nga dama taalal ma ñëw, waaw.
Major mi moo ko fi njëkk a rëkkal live bërkaati démb keroog avant kenn di ko live fal. Major moo njëkk a live parce que moom da doon dégganteeg moom. Major moom moo doon coppate di ko jox. Xam naa dafa am benn instant moom tam mu sonn, mu ne ko nañ ko indi ci TikTok bi. Keroog bi mu ko ñëwee fii affiché koppar xaw ma nan 12 000 francs moo ci nekk. Ma ne ko yow kii kon ketam bi yëpp kon 12 000 la am. Ca ëllëg sa ci lañ laay fii ñu dugal numéro yi. Léegi bi ñu dugalee numéro yi ci lañ ne Wave bi dafa plafonné. Kaliphone tamit live na ci, nit ñi tam joxe nañ foofu. Léegi xam nga wax ji lan la? Nañu bàyyi ay Youssou Ndour ak ay tem ay TFM, parce que sénégalais moo bëgg détail. Damaa defe ne ku tiim sa doom mu feebar xanaa tal nga leneen lu dul ay explication. Liñ ko nga xam ne gars yi dañ koo jot a Wave nii, na jël Wave bi te entré ko clinique bu baax. En attendant nag ñuy xaar di lijjanti ay waxu visa ak ay waxu génn. Kenn dajalewul, kenn laajul ay preuve. Maire soxlawul ñaata nga am, même bu la neexee lekkal lépp, parce que sénégalais yi dañ laa dimbali parce que da nga yor ku feebar, amoo compte booy rendre kenn. Mais xaalis bi naan da nga koy dugal banque ak di dajale di wóoral, comme ketu yaadoo bi fi amoon ñuy wóoral malade bi di gën a feebar, ñuy wóoral ak di wàññi ak gis nga loolu nekkul dimbali nit. Nit boo koy dimbali da ngay gaaw. Nit bu fekkee dañ koy dimbali bu 2500 duggee yanul nga teg ci taxi. Jibi instant bi nii warta nekk seen kër, na ko maire bi jël yóbbu ko ci taxi, yóbbu ko benn hôpital. Bu fekkee dañ ko defal perfusion, ñu defal ko perfusion. Bu fekkee dañ koy faj en attendant mu mën a noppaliku waale, reposer wu waale, nit ñi di lijjanti leneen. Loolooy wax ji, mais pas ñëw fii ay Youssou Ndour ak ay IPM ak ay TFM ay yooyu ñu koy ci encouragé. Ay détails lañ bëgg ak visibilité. Parce que nag wax dëgg Yàlla Youssou Ndour bu ko neexee mën na koo bañ a jox ñaar dërëm, parce que alalam la. Alalu nit ki kenn du ci mere nit, parce que Jibi avant Youssou Ndour dafa doon liggéeyee, am na ay mbokk, am na ñu ko gën a jege, am na ñu ko gën a jege. Ba pare maire bi na mbokkam yooyu ñëw dimbali ko ci sang beeg yëkkati bi. Loolooy wax ji, loolooy wax ji. Mbokkam yooyu ko seetaan mu yëkkati Jibi, sang koo sanga sanga sang ba loxo ba simmee ko, xaw ma ba loxo ba damm, na mbokkam yi ñëw jege ko. Yow Major, sànq maa ngi lay dégg nga ne ma sànq benn frère am moo ngi fa woon.
Rakam ñëw na, waa rakam ñëw na, rakam ñëw na. Yaay gi wax na ma ko dem ne rakam bi ñëw na di ko jàppale. Peut-être dafa jàngi woon wala dara, mais ñëw na.
Waaw, kon baax na. Xam ngeen kon internet kon am na maanaa, ndax boo waxee rek ñëpp dañuy daw ñëw. Te sànq tamit coq nee na am na ku fa nekk, ku nekk TFM ku doon ñëw, mu ngi ko doon jox lekk. Réew mi foofu la toll.
Rakam ñëw na ak
Kan la? Rakkam.
Gis naa mu toog ci benn lal rafet ci ko jox ko 2 millions ni ko King Saliou moo la ko jox.
Dugal na ko. Kon baax na, alhamdulilah.
Waaw.
Ah, kon boog nag King Saliou, merci.
Bu ñu wax ñu woo ñëpp rek ñu jàpp ci, nañ ci jàpp.
Ah, King Saliou tubaarikàlla nag suñu waa ji King Saliou koo gënul ci réew mi.
Gis nga King Saliou borom Paris, jamono ji mi ngi Paris, borom Paris ñu ana ñëwoon di dem Paris, dem na Paris.
Waaw waaw, borom Paris. Waaw waaw, ñaw.
Naan ñi naan montage du montage, Tour Eiffel mi ngi nii di ko fëgg.
Lii mooy jikkoy caga, lu ma dugg mën naa cee génn. Moo tax man ñiy xuloog man dañoo neex. King Saliou suñu waa ji, kenn du yow ci mim réew. Yow faale woo benn dulkat bu toog.
Di xuloo yow rek laa xamul rek Rox.
Saliou waay.
Rox ngeen loolu dugg ma nga ci génn.
Ma dugg dama ciy génnaan ndànk, déggoo taxé naa ko même pas seconde ma gërëm ko.
Rox nee naa la.
Yooyu laay def.
Dinaa Rox am na ko jël sa nopp de, am na ko jël sa nopp de.
Tuur sama harmonisé.
Dama laa xam de baal.
Damay harmoniser ma kii Mazor. Waaw waaw. Ah, King Saliou tubaarikàlla suñu waa ji kontaan nañ ci yow nag King Saliou. Ah waaw waaw. Xuuge ah kii nee na joxe na 2 millions yi. Ah kon nag moom macha allah, wax dëgg Yàlla ak yonent bi nii la defkatu social la. Kontaan nañ. Kon kay maire bi nag na ko jéem a yóbbu nag ci benn clinique nag tëral ko, moo gën wax ci débat bi ak explication bi. Yaay booy bu dee yaa ngi ci live bi di ma dégg, jël ko nga dugal ko ci taxi yóbbu ko clinique bu baax, ñu jëlal ko perfusion. Yaa ngi dégg, nga dem jëndal ko ay yeelu nag tubaarikàlla, suppal ko supp bu tàng jër, dagg ci carotte gi, def pombiteer bi, nga diigal pombiteer bi rek te nga bañ koo dagg, togg ci supp bu tàng jër, def ci ay bagage, suppal ko mu lekk ci ba lëqaliku, nga yóbbu ko clinique mu tëdd meer. Dajale beeg preuve yi ngi woon bi laay soxla wuñ ko. Moom xoolal na faju rek ba mën a dellusiwaat. Te man am naa ci yaakaar nag, am naa yaakaar tubaarikàlla mu wér ba dellusiwaat ci ay soxlaam. Gumbur yaat dama ko wan nii ci gént, dina jógaat incha allah. Waaw mu ngi noonu. Kon nag maa ngi ñëw coupé, damay tëj nag ci LR bi. Ah maa ngi rëkk dëkk bi de, yéen a ngi sama prise de poids yokk naa 8 kilos même pas un mois. Nee naa leen élixir yu baax yi tubaarikàlla, body mission yu baax yi, LR a ngi noonu. Ñëw leen ngeen dugg ci.